Ñaanal Yàlla sunu kilifa gi nekk si kaso bi, muy Khalifa Ababacar Sall, dana Yàlla génne ko, parce que waa Grand Yoff dañoo àndoon ak moom dénk ko, moom mu am yéene ànd ak conseil municipal bi dénk ma, ma yore ay lengeem nag depuis 2014 ba actuellement ni 2019. Yàlla dogal nag bu ñuy ñëw di jël mairie bi, Grand Yoff du ñu dénk, ñu tombanteeg acte 3 doogu dugg si. Ba acte 3 ñëwee, Yàlla dogal Grand Yoff nekkoon commune d'arrondissement, tey mu nekk commune de plein exercice. Ñu jël ci Grand Yoff fekk fa benn masse salariale boo xam ne neexoon na supporter, mu toll ci 13 millions, parce que temps boobu Grand Yoff daawul fay benn agent permanent, ay temporaire lañu doon fay. Ñu doon fay salaire 13 millions. Doon am aussi tam fonds de dotation bi nga xam ne état moo ko doon jox Grand Yoff, mu toll ci 220 millions chaque at. Fonds d'équipement di fonds de concours toll ci 160 millions chaque at. Donc xam nga commune bu daan am 220 millions fonds de dotation, am 160 millions fonds de concours, di fay salaire 13 millions, liggéey yomboon na fa lool, dafa ay réalisation yomboon na fa lool. Ñu jàppoon ne ba acte 3 ñëwee, li ñu amoon noonu day yokk waaye du wàññeeku. Yàlla dogal ba acte 3 ñëwee, ñu def redéploiement personnel bu commune Grand Yoff bi ñu jógee, bi ñu jëlee ville indi ko Grand Yoff, mu toll ci 186 agents yoo xam ne ville moo leen doon fay, day embauché moom ay médecins, ay infirmiers, ay sages-femmes ak ñu ne ñoo nekk ay femmes sages ci école yi. Commune daal leen, ville daal leen fay. Tey ñoom ñu commune moo leen di fay. Ñu amee 160 millions di fay 13 millions salaire, tey ñu fa am tey 25 millions la fa am tey di fay salaire 53 millions. Donc boo xoolee 220 millions yooyu ñu doon am bu njëkk ba ak 160 millions yooyu ñu doon am, yegg na presque 380 millions di fay salaire 13 millions. Tey ñu am 53 millions la ñu état bi jox ak 20 millions, muy 78 millions yoo 25 millions yi, muy 78 millions yoo xam ne moom la ñu am léegi di fay salaire 53 millions. Donc loolu mooy difficulté yi nga xamante ne bi ñu ñëwee ci mairie bi, a fekk waxoon nañu waa Grand Yoff ne leen suñu mbébét mooy defar maternité Grand Yoff bi, defar foyer bi, defaraat tali marché bi ba camp pénal, defar ñaari marché yi, defar jardin public Patte d'Oie, defaraat terrain jàngal Bakayoko, defar terrain gaal gi, defar rond-point bi nga xamante ne moom moo nekk ci côté mairie bi te dafa yàqu woon. Ñu waxoon suñu projet phare yi loolu la woon, yokkaat encore éclairage public bi biir Grand Yoff, ndax Grand Yoff dafa xawoon lëndëm, donte ke ne amoon na ay lampes, mais dañu waroon renforcer waat lampes yi. Ñu ñëw fekk fi aussi état boo xam aussi dafa jàkkaarloowul ak ñun, parce que wax bi day ñaaw boo dafa jàkkaarloo ñun, mais tamit jàppaluñu trop, lu bari yomb luñu ko. Bi ñu ñëwee cëpp le 29 juin, élection yi jàll, le 15, le 5 août 2019 ñu installé équipe municipale bu Grand Yoff, ñu programmé désencombrement le 20 novembre 2019. Boobu moo nekk suñu première opération wax nañu ko def pour désencombrer marché ba Patte d'Oie, désencombrer artères yu mag yëpp nekk biir Grand Yoff. Li ñu njëkk a nemmeeku mooy bi ñu ñëwee le 20 novembre rek, ki fi nekkoon préfet temps boobu daf ñu xamal ne opération bi mëntuñ mën ñu ko def parce que police du ñëw, gendarmerie du ñëw. Ñu falee le 24, le 29 juin 2014, ñu jël fonction le 5 août 2014. Ñu ñëpp ñu toog conseil municipal d'accord ne Grand Yoff dafa salté, dafa bëri encombrement, dañ ko désencombrer. Ñu mbébét entamé opération désencombrement le 20 novembre 2014. Bi ñu démarré, bi ñu commencé opération boobu le 20 novembre 2014, ñëpp xamoon ne marché Grand Yoff dafa nekkoon ci ay mbaar, ay table, kenn amul foo jaar. Ñu ne dañ koy dindi ba mu set, au moins foofu nekk boulevard Grand Yoff, ñu defaraat ko. Ñu xam ne Grand Yoff méritowul anarchie boobu. Te bu ngeen xoolee la veille, le 18, le 19 lañ désencombré HLM en Patte d'Oie Builders, ñu ànd ak ñoom ak seen i jeunes yi ba ñu pare. Mais le 20 bi ñu xëyee pour ñëw, la ñu préfet xamal ne opération dañu ko war a arrêté parce que police du ñëw, gendarmerie du ñëw. Mais comme waa Grand Yoff ñoo ñu fal, jiital Khalifa Sall teg ko ci kanam, Khalifa Sall wóolu ma ak conseil bi teg ma fi, sama cër du ma toog naan damay xaar état di ma jàppale. Si lañ jël suñu engagement ferme, Ne leen fi mu toll nii, comme ñëw nañu ba commencé ko, dañ ko désencombré. Moo tax bu ñu xoolee voie boobu, amul benn homme de tenue bu nekkoon ci biir désencombrement. Si wàllu école yi nga xam ne commencé defar nañu ko, soo demee école HLM Grand Yoff 1, tey devanture bi ñu ñoo ko def noonu pour au moins école bi amaat beneen gis bu bees. École Grand Yoff 2, soo demee tey léegi seen toit yëpp lañ defaraat, amul woon maa pour drapeau bi, dañ ko defaraat. Boo demee école Mor Fall, boo di nga gis salle de classe boo xam ne yu ñu fa def ak benn salle informatique boo xam ne pour xale dafa jàng ordinateur la. Scat Urbam primaire tey, boo demee tey am na fa 15 blocs toilettes yoo xam ne dañu ko defaraat ba mu bees tàq tàq, ndax xale yi am fu ñuy suturloo. Nga dem école Xaar Yàlla, dañ li ñu fekkoon si ay bloc toilette dafa manqué woon, yokk 12 yoo xam ne yu bees tàq la, ñoo ko tabaxaat defar ko ak bonne fontaine pour au moins xale am sur, parce que pour ñun école bu toilette di setee, mu am ndox, classe di set, njàng mi day yomb. Tey poste santé bu Xaar Yàlla, soo fa demee, ville de Dakar ñoo entamé chantier bi, ñu koy defar dem ba si biir. Ñëpp xam nañu gàllankoor yi nga xam ne Khalifa am na ko ak état bi. Commune jël ko en charge ne da koy yeggali. Tey boo xoolee tey chantier yi mi ngi si 80 % yoo xam ne def nañ ko, te fii ak ñuy pare mandat bi dañ pare 20 % yi. Que ñëpp xam nañ ne Grand Yoff, benn maternité si Grand Yoff dafa tuuti si 470 000 habitants, à part bu Grand Yoff bi sami mu amoon maternité. Khalifa am intention dañoo war a yokk maternité yi bii Grand Yoff pour jigéenu Grand Yoff gën a mën a nekk si jàmm. Si la amoon intention pour ñu defar maternité bu Grand Yoff. Commune Grand Yoff moo def projet bi, fay plan yi, ville de Dakar def réalisation yi. Ñu gis ne Khalifa mi ay difficultés yu métti yu état bi teg ko, bloqué ay chantier, commune Grand Yoff jël en charge ne da koy yeggali. Actuellement ñu 80 %, te les 20% qui restent, fii ak décembre incha Allah dañ ko yeggali. Amoon dañu waxoon waa Grand Yoff ne leen dañ koy daaneel total entièrement, tabaxaat ko. Loolu ñu ngi ci, daaneel nañ ko, ñu ngi koy tabax. Actuellement ñu ngi ci 35 %. Mais li siy bees mooy maternité Grand Yoff boobu, ñun dañu gis ne Grand Yoff ba mu daj amul crèche, te lu toll ni Grand Yoff am population bu toll ni mu toll, boo amee doom boo xam ne matul, ñu koy wax prématuré, il faut nga dem CTO, te CTO dafa cher wala Nabil Choucair. Ñu ne waa Grand Yoff dañu warul jéggaani yooyu. Moo tax maternité bi su paree, li si yokk mooy day am crèche. Ensuite du yoon nga am maternité boo xam ne da nga koy ubbi ba pare, nit war def analyse, nekk jigéen warul génn dem feneen. Moo tax ñu prévoir si biir maternité bi day am crèche, am laboratoire boo xam ne nekk laboratoire d'analyse. Ñu ngi si 35 %, d'ici mois de décembre incha Allah dañ ko yeggali, delloo waa Grand Yoff nga xam ne ñoo ñëpp gis nañu marché Arafat dafa daanu woon ba ñu fay jaay am njàqare. Ñu jàpp ne suñu cër du toog ba mu daanu ci ko nit ñi doog a jóg. Si lañ jëlee arrêté tëj marché bi, daal ne dañ koy defar suñu bopp. Tey ñu ngi ànd ak benn partenaire, ñu ngi koy defar. Daanaka marché bi yegg na si 50 %. Ku dem gis ne dallage bi kese moo des ak carrelage bi, te incha Allah fii ak 3 mois, 4 mois dañ yeggale marché Arafat ba ñu nekk si mbedd mi di jaay mën a dugg ci biir marché bi. Beneen mooy jardin HLM Patte d'Oie. Ñëpp gis nañ ne jardin boobu ëpp na 10 ans, 15 ans kenn defaru ko woon. Ñun ñu jàpp ne fi lañ dëkk, amuloo foo dem pour féexlu, dafa ñaaw ci Grand Yoff. Ñu jël ay décision pour defar jardin bi. Tey pare na, mi ngi ci 100% de réalisation, jeex na. Fi mu toll nii ku fa dem da nga gis ne am na beneen cadre de vie bu bees boo xam ne tey waa HLM Patte d'Oie am nañ ko. Bi ñëw ci Grand Yoff, amuloon administration bu communal. Bi ñëwee, li njëkk a taxaw mooy créer administration bu commune bu Grand Yoff. Mun nañ ne amoon na, mais dañ ko gën a parfaire pour wax ji rafet. Ñu ñëw ko parfaire ko. Instant yi dañoo loué benn immeuble. Ñu ne nag du yoon ñu bëgg a dëkk ci loué, nañ fex ba su balaa suñu mandat di jeex ñu def extension hôtel de ville bi, am yeneen bureau yoo xam ne daf ñuy permettre administration bi am fu ñu nekk, pour que maire bi ñëwaat suba du am difficulté pour liggéey, parce que mënoo liggéey sans administration. Tey li am solo su Grand Yoff tey mooy lu waaye soxla tey xam nga foo koy fekk ci commune bi, doo laajte lu bari, xam nga ci kan ngay dem pour li nga soxla ci commune bi ñu réglé ko. Loolu aussi réalisation boo xam ne tey mi ngi ci 75%, donc li ci des bareetul, léegi mu pare. Réhabilitation état civil bi bokk na ci projet yi, parce que foofu Khalifa ko tabaxoon yàgg na, Yàlla dogal aussi muy daanu.
Ñu bi ñu ñëwee, fi ñu fekk Grand Yoff, dafa fekk lu bari lu ñu defaroon mu commencé yàqu, il faut ñu defaraat ko. Ñu waxoon ne dañ koy defaraat. Tey bu ngeen demee tey, gis ngeen ne tey daanaka pare na. Li des rek mooy peut-être am naa si biti après ñi nekk ñi fi état civil bi toxu pour mu jege waa Grand Yoff yi. Boobu tey mi ngi si 80 %. Li des mu pour mu pare yàggatul, te fii ak ay fan yu néew rek, incha Allah, dañ ko livrer waa Grand Yoff yi pour ñu xam ne li ñu leen waxoon, ñun ñu ngi si tànk yooyu pour Grand Yoff fi ñu ko bëgg a yóbbu mu yegg fa. Beneen aussi mooy réfection poste santé HLM Patte d'Oie. Bi ñuy ñëw ñun ci commune bi, HLM Patte d'Oie poste santé bi tëj na 4 ans. Khalifa Sall tabax ko, mais amul équipement. Bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def mooy jënd équipement yi mot sëkk, def ko fa pour waa population bi mën dem faju, parce que ñoom dañ ñu leen fajoo maternité bu Grand Yoff. Donc ñun bi ñu ko ubbee ba léegi, gis nañ ne léegi waa HLM Patte d'Oie amatuñu problème fu ñu war dem di faju. Yi des mooy fi ñu war a defar logement pour infirmier chef de poste bi. Donc ñu ngi waxtaan ak comité de santé bi pour fii ak décembre ñu defar ko ba nga xam ne infirmier chef de poste bi dootul dem këram, mais day fanaan si biir poste de santé bi. Su ngeen xoolee tey, li ñu waxoon mooy rond-point hôtel de ville. Munoo am mairie moom hôtel de ville, ku soxla maire fekk ko fa, li ko wër yëpp bëri nekk dépotoir d'ordure. Bi ñu ñëw si mairie bi, rond-point HLM Grand Yoff bi nekk sama ginnaaw, Yàlla dogal na dépotoir d'ordure la woon. Mais bi ñu ñëwee ak suñuy pexe, fexe nañ ba tey aménager ko, def ko esplanade boo xam ne tey ku am xew-xew bi HLM Grand Yoff mu nga fi ñëw defee ko fi. Ensuite ñu ngi préparer pour aménagement jardin bi. Donc foofu aussi dem na si 80 %, tuuti moo des, te incha Allah fi ak ay fan yu néew dañ ko yeggali, mu nekk jardin bu mot jardin, pour au moins ñu dëkk si secteur bi am fu ñuy dem di féexlu, parce que loolu dafa bokk si dundu doomu aadama. Aussi mooy pavage u Xaar Yàlla bi. Bu ñu ñëwee, dañoo fekk Khalifa Sall lu commencé station Total, station Shell bi dugg Xaar Yàlla. Ñu bi ñu ñëwee, ñu dañuy démarrer si feu rouge camp pénal bi dugg Xaar Yàlla. Bi ñu démarré chantier bi, dem ba ci biir, am ay gàllankoor yu amoon si ay travaux yu fa am, ñu bañ am mu am télescopage, ñu arrêté chantier bi. Léegi comme travaux yi fa ñeneen doon def pare na, léegi ñun bu ngeen tey jii lañ commencé waat pavage bi, te incha Allah fekk ay weer dañ ko yeggale ba fi nga xam fa la waroon mbëkk mu yegg fa, pour tali boobu yëpp ñu pavé ko, defar ko carrément, nga xam ne du amati benn goudron wala benn suuf si kaw tali bi. Marché Grand Yoff Patte d'Oie, suñu mbébét moo nekkoon Patte d'Oie Camp Pénal, mais ak situation bi ñu nekk nii, ak salaire yu diis yi, ak ñàkk ñàkk moyens yi, fonds de dotation yi wàññeeku, patente bi sax Grand Yoff moo amul patente, parce que patente ñi koy fay mooy entreprise yu mag yi, te amul, te Grand Yoff amul entreprise mag, donc du ñu am patente, ñoom ay difficulté pour yeggal loolu. Mais teewul Patte d'Oie ba marché Grand Yoff dañ ko defaraat, embellir ko, pavé ko, ba nga xam ne ku ñëw Grand Yoff, boo duggee rek xam ne Grand Yoff mi ngi am changement. Li des nag, bu ëllëgee ku fi Yàlla teg suba moom mu mun ko continuer yeggali ko. Mais li amoon solo mooy am loo départ loo xam ne dañuy xam ne Grand Yoff wartul nekk poubelle, wartul am anarchie bi am nii, fu neex waaye lal, fu neex waaye teg jaay. Dañu war a fexe ba li ñu bëgg mooy suñu dëkk bi mu soppeeku, te lu ñu ko mun defee mooy aménagement. Sicap Foire, su ngeen xoolee tey, tali bi jógee ginnaaw UNO bi, dem romb ginnaaw semaine municipal bi, dem bëkk deux voies yi ba aussi projet la ak Promovilles. État bi moo ñëwoon pour accompagner, jàppale ñu ko, ñu ngi koy rafetlu. Mais li leen di ñaan mooy nañ ko yeggale, parce que tali boobu tey mi ngi ci 30 %, te tali boobu tey dafa tax ba ku dëkk ci secteur boobu mënut a am ay meubles yu set, ay meubles yu baax, ndax poussière bi. Xam nga tali boo def latérite ci biir Grand Yoff, bàyyi ko noonu un an, 2 ans, da indi ay difficultés. Ñuy ñaan état bi, initiative rafet na, mais nañ ko yeggali, au moins teg ci goudron pour mu mun a permettre ñi fa dëkk mun a am jàmm ci poussière bi, ndax xale yu bëri léegi ñu ngi am asthme parce que poussière bi dafa bëri. Tali bi nekk ci ginnaaw UNO bi muy G154 bi, boobu ñu ñoo ko def ak suñu propre fonds, ànd ko ak waa Sénico, parce que li am solo mooy commune mu ñu liggéey des fois sans ay partenaires. Donc Sénico kon daa am foofu siège am. Bi ñu ko waxee ne ko dañu bëgg fii ñu embellir ko, moom mu jël en charge lépp, nañ àndandoo def partenariat ñu liggéey ko. Donc tali boobu tey ñu ñoo ko defar entièrement ak waa Sénico. Grand Yoff léegi dañoo yokk extension réseau électrique bi. Grand Yoff leeroon na, mais boo xoolee ak axe Patte d'Oie Liberté 6 bi, ñun tey pare nañu pour changer waat lampe yëpp. Bu ngeen xoolee tey, câblage bi pare na, li des mooy jël poteau yi ak lanterne yi rek samp ko moo des. Donc parce que li ñuy commencé pavage bi, dañu bëgg Noonu la lampe yi war a mel, méngoo ak jamono, parce que lampe yi fa nekk tey nii, Khalifa ko defoon foofu yàgg na, depuis 96 ba tey lampe yaa ngi fa. Donc ci mu ñu Grand Yoff dafa war a changer waat beneen kanam. Moo tax lampe yi pare na, li des mooy dañuy xaar pavage bi avancé, ñu mën a ñëw lampe yi samp ko pour changer décor bi foofu. Parce que mënuloo changer décoru commune wala décoru réew te yow sa bopp nekkuloo di embellir, referaat cadre de vie bi. Moo tax bu ngeen xool suñuy wax yëpp si referaat cadre de vie bu Grand Yoff lañ nekk pour Grand Yoff mën a changer. Zone de captage, bu ngeen xoolee tali bi jógee Elton, romb bassin bi tout droit, génn Kaydaas, ak beneen sens bi aussi bi nga xam ne moo doon nekk ginnaaw CTO, ay lampe solaire moo fa nekkoon, solaire yoo xam ne des fois day tàkk, des fois mu fay. Mais actuellement tey dañ ko changé totalement, def fa réseau électrique boo xam ne moom moo nekk foofu. Tey ku fa jaar guddi di nga xam ne leer na. Ñu naan population bi ne leen su fekkee lampe dafa am fu mu fay, ñoom nañu am na possibilité wu contact commune bi, wax leen lampe bi, lampe tel secteur fay na. Parce que mu nga def éclairage ba pare, mais am yoo xam ne day fay doo ko yëg. Mais ñuy lance population appel ne leen li ñuy liggéey pour yéen la. Donc ku nekk si yéen fi nga dëkk, bu amee problème éclairage, wootal commune bi, 24 heures stop, gaa yi ñëw changer ampoule. Donc zone de captage ci la bokk. Tey boo demee zone de captage tey, da ngay gis ne leer na naññ. Grand Yoff kàcc yi gën a leer Sénégal ci la bokk. Boo duggee guddi Grand Yoff, xam ne Grand Yoff li am éclairage te du doyul, dañ gën a renforcer pour que fi mu bëgg mu yegg, mu yegg fa. Bi ñuy ñëw Grand Yoff, ñëpp gis nañ ne foo romboon da ngay pëttax si ay caniveau, lu ko dalee Patte d'Oie ba marché Patte d'Oie ba Camp Pénal, Arafat, jaartali diso bi dem ba CTO, monument Xar Yàlla bi dem ba biir Xar Yàlla. Foo mus a romb da ngay pëttax, jaar lew na dugg daaru, foofu yëpp da ngay doon gis ne caniveau yi dañu ubbeeku woon ba nit ñi di pëttax. Bi ñu ñëwee ñun ba tey, Grand Yoff tàggoo naag ay caniveau yu nekk à ciel ouvert. Caniveau yëpp tey dañ ko tëj ba nga xam ne nit doot fa pëttax. Heure bu curé jotee, dañu ubbi caniveau yi, curé ko, tëjaat ko. Te loolu dafa nekk loo xam ne dafay gën a rendre propre suñu ville. Ñu ñaan nit ñi ñu bañ a jël ay xar yu dee ubbi di ko fa dugal. Caniveau yi pour eau pluviale la, ndoxu taw la, du sax pour ndoxu eau usée, du pour ay fosse, pour ndoxu taw la. Ñu ñaan nit ñi nañu dimbale ba caniveau yi nga xam ne dañ ko jël, dañoo seen xaalis ñoom defaree ko, buñ ko yàqaat. Ba lépp loolu ñu ko fay def rek da nekk loo xam ne ndoxu taw la bu fay jaar. Mais lu ndoxu taw rek warul jaar ci caniveau yi. Ñu koy santé waa Grand Yoff parce que ñoo ñu permettre tey ñu mën a def réalisation nga xam ne dañ ko yàgg mëbét, ndax ñu bëri seen tànk damm na fa, seen loxo damm na fa, seen portable ñàkk nañ ko fa. Mais tey loolu jeex na ci Grand Yoff parce que taxaw nañ ci ba loolu dañ. Boo demee tey poste de santé HLM Grand Yoff, foofu lu tax mu ñor ma mooy dafa jàkkaarloog grande mosquée HLM Grand Yoff. Te grande mosquée boobu, esplanade boobu ñu am noonu, moom la foofu la ñuy def seen julli it, fa la ñuy jullee seen néew yi. Yàlla dogal HLM Grand Yoff amul esplanade boo xam ne mën nañu fa def ay festivités. Mais tey si aménagement yi dañ ko si dugal, pavé ko ba nga xam ne léegi ku amati cérémonie, moo xam dëj la wala ngénte, di nga ko mun def foofu. Julli it yi aussi fa lañ koy jullee, te loolu am na solo, day tax ba suñu dëkkuwaay yi changé. Beneen bi aussi mooy Sicap Foire. Je pense que wax naa ko sànq, seen jardin bi dañ ko defaraat. Li des mooy équipement yi, ñu ngi si, te d'ici peu de temps dinañ jënd équipement yi ñu yóbbu ko. Beneen aussi mooy zone de captage, ni mu toll yëpp amul jardin. Tey actuellement nii ñu ngi koy def jardin bu bees tàq boo xam ñu ngi koy réfection, ñu ngi koy defar, construction bu bees la, ñu ngi koy defar. D'ici peu de temps aussi jardin bi dañu ko livrer waa zone de captage. Der benn mbir rek la ñuy jooytu mooy lu toll ni zone de captage amul école, amul poste de santé, te loolu kenn mënu ko xalaat. Ñu bëgg nag waa Grand Yoff ñu xam ne Khalifa li ko tax a jóg mooy defaraat Grand Yoff, changer Grand Yoff. Te incha Allah suñuy projet, suñu mbébét jeexagul, am na ay intention. Lépp loo xam ne manqué nag Grand Yoff, ñu ànd ak Khalifa ak waa Grand Yoff yi ñu def ko ba foofu am poste santé, am école primaire. Parce que zone de captage nouvelle cité yi la, mais mënoo comprendre quartier bu toll noonu amul école ni poste santé. Pour man loolu c'est injuste te dañ ko war a corriger. Beneen aussi mooy espace vert bu Cyprès boobu, defar nañ ko ba nga xam ne tey au moins ku dem Cyprès yi nga xam ne fii dañ ko defaraat. Lii yëpp ñu def nag début kese la, des na lu bari, jeexagul. Li am solo mooy li ñu mbébétoon yëpp Bi si ëpp solo te des mooy foyer des jeunes bu Grand Yoff. Bon, foyer bi, je ne pense pas fii ak mandat bi jeex ñu def ko, mais li am solo mooy yi ñuy wax yëpp, balaa ñuy delloo lenge yi, dañ ko defar ba mu nekk à 100 %. Yi pare pare na, yi pareegul des na, mais li am solo mooy yi des ñu yeggali ko ba bu subaa bu ñëwaatee si waa Grand Yoff wax leen li ngeen sanoon kat, lii lañ si, lii lañ leen waxoon, lii la ñu def, lii moo des. Ñu yaan Yàlla, Yàlla defuñu sutura ba fi ñu bëgg yegg Grand Yoff mu yegg fa, lépp lu ñu bëgg si Grand Yoff ñu def ko ba Grand Yoff nekk une commune boo xamante ne dafay ñëpp dañ si copier pour au moins xam ne Grand Yoff mérité wu li mu nekk nii. Li ñu waxoon mooy dañoo bëggoon une commune compétitive et attractive. Loolu la ñu waxoon dès le début, te je pense que ñu ngi si. Balaa ñu yegg suñu mandat, incha Allah, Grand Yoff dina nekk commune bi ñu soxla. Loolu mooy message bi nga xam moom laay di lancer waa Grand Yoff yi, di leen remercier encore une fois de plus, di wax aussi ne ñaanal Khalifa Sall bu baax a baax a baax, parce que lu ma mën tey pour def ko si confiance am. Su fekkoon ne amul confiance si man ba propose conseil municipal bañ teg ma fi, kon du ma am chance su wane li ma mën def pour Grand Yoff, du ma am chance su liggéeyal sama réew, liggéeyal sama dëkk. Te li ñu mbébétoon ñëpp mooy équipe bi mooy liggéeyal Grand Yoff rek moo ñu soxal. Yàlla dafa ñu jàmm, dafa ñu sutura.